Boo demee ci région historique bu Waalo, foofee ci diwaanu Njàmbur, di nga fa fekk dëkk bu am taarix, am na histoire bu am solo bu fa nekk. Du ma ci sori, Thierno Fall, dañuy fekki Njàmbur puisque région de Louga la gox bi nekk. Thierno, ginnaaw bi ma la nuyoo, ana fan lañ la fekk tey ci De quoi est-il le nom?
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci plateau bi, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey nag ci seen rubrique De quoi est-il le nom, ñu ngi fii ci dëkk bi di Sàkkal. Suñu teewaay fii nag, li ko waral mooy gëstu turu Sàkkal, lan mooy cosaanam. Duñ ci sori, waaye duñu def rek lu dul xuus ci biir dëkk bi, dem ci askan wi, laaj leen lan la ñu xam ci taarixu tur bii di Sàkkal. Salaamaaleykum. Papa ji, na nga def waay?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Mor Ndiaye laa tudd.
Mor Ndiaye, yow fan nga dëkk ci gox bi?
Ngiig Fall.
Ngiig Fall. Waa Sàkkal nag laa bëggoon a xam tur bi, yow ndax xam nga ci dara, fan la cosaanoo baatu Sàkkal?
Xam naa ne daal liñ ci xam mooy góor gu ñu doon wax maam Mafal Ndiaye. Moom yor na Sàkkal lu yàgg yàgg yàgg. Loolu daal xam nañ ko ci, mooy borom kër gi di papa Lamine Ndiaye.
Mais daal tur bi xamoo fu mu cosaanoo?
Ndax dëgg Yàlla xamu fu mu cosaanoo, ndax dañu ma bett moo tax.
Yaay ji, yow turu Sàkkal bu mu
Ah, Sàkkal xanaa bàyyi ba beneen rek. Waaw, ñu ngi dëkk bi fii nii moo tax. Waaw.
Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, yaay booy, na ngeen def waay? Tur bi naka la?
Man.
Waaw.
Aïssatou Sarr laa tudd.
Yow Sàkkal nga dëkk?
Waa, Sàkkal laa dëkk.
Tey nag li ñu indi woon mooy dañoo bëggoon a xam Sàkkal tur bi fan la jógee. Est-ce que am nga loo ñu ci mën a tegtal?
Sàkkal tur bi fi mu jógee day xëy na sama xam-xam barewu ci. Waaye am na tuuti rek lu ma ci xam, muy benn góor gu nuy wax, gu doon wax maam Amadou Njare Loum. Moo mi ngi cosaanoo Jaaxalum gi la bokk, jóge woon ja Saalum. Mu jógee foofu Saalum ñëw fii ci Jaaxalum gi dal fii. Bu ñu ñëwee fii ñu dal ci benn bayaal bu nuy tool yu nuy wax yu nekk fii ci ginnaaw. Mu ñëw daal di ni sàkk naa fii muy sama dëkk. Loolu moo indi turu Sàkkal bi.
Asalaamaaleykum. Papa ji, tur bi naka la?
Man.
Waaw, baatu Sàkkal bi lañ doon laaj.
Sàkkal bi mi ngi jóge ci maanaam tibbal. Xam nga tibbal. Sàkkal ab kii la ñu sàkk ci. Loolu ñu tur Sàkkal bi waaw.
Maanaam jël ci bàyyi ci dara.
Waaw.
Jërëjëf.
Seen gannaaw ne gannaaw raay bi. Waaw, kooku daal yaakaar naa ni bu ngeen ko gisee question dëkk bi yëpp dana leen ko wax. Mor Talla Samb.
Xam naa du ñu def rek lu dul dem seeti Mor Talla Samb. Ni ñu ko yaakaare, moom communicateur traditionnel la ci dëkk bi, kon xam naa ni dinañu mën a indil ay tegtal ci turu Sàkkal. Voilà, sëñ Mor, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka coono yi?
Thierno, sant Yàlla rek.
Waaw, tey nag dañ la seet si woon. Ndax dañoo xëyoon ñëw fii Sàkkal, doon gëstu cosaanu turu Sàkkal.
Dëgg la.
Jot nañoo dugg ci dëkk bi, am na ñu ñuy waxtaanal. Am na sax ñuy tegtal ni fii bu ñu fi ñëwee dinañu xam li ñu bëgg a xam.
Dëgg la.
Ok.
Sant Yàlla rek Thierno, ñu ngi lay ziare. Fii nga ñëw nag, wax nga dëgg, mooy Sàkkal. Sàkkal dëkk bu yàgg la, dëkk cosaan la. Babacar Njare moo xëyee jaaxa ñëw Sàkkal ci cuvette bi. Dégg fi newoon boo xam ne du fer noor ak nawet. Mu sanc fi daaraam, samp fi këram. Suñu xëyee jaaxa nañu ngi seeti Babacar fa mu sàkk tool. Loolu indi tur Sàkkal. Nit sax wolof bu lay may danaan la demal tibbal sàkkal, sàkkal la nga soxla. Loolu indi tur Sàkkal. Babacar Njare nag, Siini Njare rakk ja moo ko remplacé ci kër gi.
Ba tax na ku fi ñëw rek loo soxla mu ni la Sàkkal.
Loo soxla mun la Sàkkal, allez prendre.
Jërëjëf Serigne Mor, xam naa ne lu Lu duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Mu duwaat njàmbe. Waaw.
Suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa di leen jox dig daje ci seen beneen rubrique De quoi est-il le nom, ñu war ko amal fii ci diwaanu Louga. Di sant bu baax a baax suñu xarit Mor Talla Samb. Jërëjëf, ñu ngi kontaan nañ lool ci yow.
Thierno Fall, yow it sant nañ la bu baax, gërëm la ci leeral li ngay indi ci Sàkkal. Cheikh Tidiane, enfin Sàkkal jàll na.
Enfin, may nuyu sa maam boobu tudd Sàkkal.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Il s'appelait Sàkkal Lo.
Aywa Malick.
Am nañu mbër mi tamit, mbër mu tuddoon ni tamit Sàkkal.
Amoon naa maam bu doy waar bu tuddoon Sàkkal.
Ndax temps yi dafa blessé, mais de toute façon jàngati nañu. Jàngati nañu parce que Sàkkal moom, boo ko déggee, ñu ci bari dafa mel ni ci baatu wolof mooy ñam may ma ci, ma sàkk ci.
Sàkkal.
Waaw, ma wut ci. Donc mais localité la bu nga xam ne aussi dafa am taarix. Ndax li ko gënoon a màndargaal mooy saxaar gi. Dafa daan jaar, alt la woon bu nga xam ne bu am solo la woon ci waalo googu nga xam ni fa la féete. Bokkoon na itamit ci diwaan yi nga xam ni ci province waalo la bokk. Mais liñ fa ràññee mooy am na au moins plus de 2000 habitants ñi ngi fa, plus de 193 ménages également ñi ngi foofu.
Très bien.
Mu nekk diwaan bu am solo ci goxu Louga boobu la.
Très bien, jërëjëf Thierno Fall, jërëjëf Malick Thiandoum. Presque 7h40 jot na. Ñu fàttali leen ñaareelu pàcc bi àllarba ju jot, Aïssatou Diop Fall moo ñuy gunge, te tey incha Allah dina fi teewaat ci jàngat beeg ni mu koy defee. Sunu invité également ñaareelu.